Sant di leen nuyu, di sant suñuy njaatige tey, waa Parti socialiste, secrétaire général Soxna Aminata toog fii, nangu ñu jël këram jox ko coalition Jàmm ak Njariñ bi nga xam ni ci la bokk. Kon Soxna Aminata, jërëjëf. Waaye bettuñu ci kër bu Léopold Sédar Senghor sanc, bettuñu ci kër gu Abdou Diouf jiite, bettuñu ci kër gu Ousmane Tanor Dieng yoroon. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, di nuyu responsable yi fi toog yëpp, ay kilifa yu mag ñëw ñu ànd ci liggéey bii. Ñuy masawu suñu mbokk yi nga xam ni nattu dal na leen jamono ji ñu toll, muy waa Bakel, muy waa Matam, waa Podor ak fépp ci Sénégal foo xam ni ndox mi dugg na fa. Waxoon nañ ko nag ci benn bataaxal le 17 septembre, ndax li am ci àdduna bi, Sénégal du ci mucc. Gouvernement bi kon war na jël ay matuwaay, waajal ko ren, waajal bi at yii di ñëw, ndax àdduna ci loolu la toll, loolu la xam-xam wane guddi yi ñu toll. Ay sunu mbokk yi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan, di masawu ñi nga xam ne loru nañ ci wala seen alal yàqu na ci. Ñu ngi jógee ci élection présidentielle boo xam ne li ci xew ñëpp xam nañ ko. Li may fàttali rek mooy ci sama wàllu bopp, élection boobu passé na, téyeluma kenn dara. La ca amoon it ñëpp gis nañ ko. La may fàttali rek mooy man ci sama wàllu bopp defuma wala waxuma loo xam ni sama mbokk wala sama am di jàmm bu ko dégg wala bu ko gis dig ma ci xel. Ba tey jii loolu am. May sant sunu borom nag, ndax àdduna nga ci nekk di dox ci wàllu politique, nga juum ci yomb na. Kon bu nekkee amoo juumaange bu day noonu ba ñëpp di ko mën a wax, da nga war a sant suñu borom te xam ni suñu njàmbarte. Ñu ngi jëm nag ci élection législative. Ñu am suñu coalition bu ñu tuddee Jàmm ak Njariñ. Dëgg neex Yàlla, bu ma sañoon ñëpp bokk, ndax Sénégal ci juboo la xëcc, Sénégal ci ànd la xëcc. Lii nga xam ne ñu ngi koy def tey di boo dogante jëmul kër, bariwuñu, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Ba looloo tax bi ñuy waxtaan ci bés bu mujj bi, man sama bopp ma demoon na, bokk na sax ci li ma gàllankoor ci liste yi, ndax waxtu woowu responsable yëpp ñu ngi toogoon génn ci seeni liste, waaye boobu bëggoon ànd ak nit ñi ñu jubóo moo taxoon ma nekk foofu. Yenn njuumte yi, yenn erreur yi, yu ci ëpp foofu la jóge. Waaye nag jubóowuñu, am na nag ci ñu jot a jubóo. La ñu jot a jubóo, incha Allah, ci sama wàllu bopp dinaa ko dox def ko ba mu mat sëkk. Fan yi passé dégg naa ni am na rapport bu génn. Yoon la, ndax bu mandat jeexee, beneen mandat ñëw, nguur gi bees gi ñëw war na xool lañ fi fekk. Loolu amul problème, kooku yoon santaane na ko. Ñañ ko dénk it, ñi ma dégg ni ñoom lañ ko dénk, muy Inspection générale des finances, ay la yëwén, man xam naa leen, ay borom xam-xam lañu. Gisuma ci ñoom, dégguma ci ñoom lu tax ñu war leen a xeeb. Dafa di kay ni réew di doxee, ku nekk ak sa liggéey. Ñoom bu ñu defee seen audit ba pare, ba am ay constatation yu ñu def, dañ ko war a jébbal Cour des comptes. Noonu la ko gouvernement bi defee it, ndax Cour des comptes ci wàllu budget moom moo war a wax ku def, ku deful ak la nga def fu Sa responsabilité la. Cour des comptes nag yàgg nañu def liggéey bu rafet. Ñoom am nañu seeni procédure. Xam naa ni bu noppee, la nga xam ni gis nañ ko, dinañ ko siiwal, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Waaye ci sama wàllu bopp, la nga xam ni mën naa ko avec force, man musuma falsifier chiffre. Le ministère bi bindoo woon ak nañ doon liggéeyee, ministre des Finances sax mënu ko woon def. Boobu ministère bi benn ma amoon ministre délégué, amoon ay direction, te musuma santaane. Loolu ci organisation la, nit ku nekk ni la Yàlla bi ni ngay organiser. Ci ministère ba ñu fay traité ay dossier. Dossier bu ma mës a traité, man ci direction yi laa koy joxe. Bu ñëwee ci ministère bi, conseil yi ko yor wala sama collaborateur yi ko yor jox ma seen xalaat, bindal ma ay notes, muy loo xam ne dafay am traçabilité ci système bi yëpp. Noonu la administration bi, noonu la bindoon ba ma fay jógee, noonu la meloon. Waaye bu dul woon loolu it, ruus naa di falsifier ay chiffres, di wax loo xam ne nekkul. Croissance bi ñu Yàlla may ci waxtu woowu, ci 6 at yi ma nekk ministère des Finances, li ñuy fàttaliku ci wàllu statistique, maanaam xayma, Sénégal musul am lu day noonu tegale ko ci 5 at, musul am. Ñu ciy sant suñu Borom, waaye it di reconnaître politique bi nga xam ne ñu ko doon doxal ci PSE, mu doon gis-gis bi nga xam ne président Macky Sall amoon na ko. Gis-gis boobu may na Sénégal def ay jéego yu am solo ci wàllu déficit. Déficit bi mu ngi doon wàññeeku bu baax. Am déficit aayu, parce que Europe ak Afrique fii sax 3 % la ñuy wax. Yenn saa yi boo nekkee 4 wala 5 %, ça se gère. Dëgg-dëgg, loolu ci gestion la bokk, gestion la. Man gisuma ci problème. Li nga xam ne nag dégg naa ko, li muy nuru suñuy statistique moo bon, déedéet. Ndax it réew mi, réew yëpp sax laa war a wax, li ñuy jëflanteeg àdduna yëpp ci ay statistique la wékk. Kon wax suñuy statistique baaxul, jaadu. Da ngay joxe ay chiffres endettement, joxe ay chiffres loo am banque, joxe ay chiffres PIB, joxe ay chiffres lu mën ci doon. Ci loolu la ñuy nattee sa réew, ci loolu la ñuy xaymaa sa réew. Maintenant, bu ñu waxee li may dégg ñu wax ko, du ci suñuy statistique yëpp. Li ñu wax dafa mel ni ci budget bi moo am problème. Noonu laa ko déggee. Budget nag ñetti mbir la rek: recette mooy li ngay am, dépense mooy li ngay fay, la nekk ci diggante bi moom la ñu woowee financement, muy déficit wala excédent ak noo koy amee. Noonu la bi budget bindoo, waaye loolu du waxtaan tey. Ba may jógee ministère des Finances, bés bi may signé procès verbal de passation de service, xaalis xobbet xobbet bi nekkoon banque centrale, réew mi yëpp moom, toll woon na ci 200 milliards ak 70. Mi ngi woon banque centrale. Loolu laa signé ci procès verbal de passation de service. Te tey jii am na ay kilifa yoo xam ni ñu ngi ci biir gouvernement bi, jamono jooju ñu ngi woon banque centrale. La ma wax mën nañ ko firndeel, mën nañ ko seede. Ci 2013, joxuñu ma terrain bu ma def bàyyi wala ma jaay ko, joxuñu ma kër bu ma jënd, jëlu ko. Ndax dafa am lu nit ñi di fàtte. Nekk naa directeur général des impôts 7 at, liggéey naa ak régime bi fi nekkoon 4 at. Xam naa bu baax a baax a baax li nekk ci coowul suuf, bu baax a baax a baax, ndax dama dund alternance, gis problème yi mu andi. Kon ci fànn boobu, képp ku sama mbokk, na sa xel dal.
Dégg naa it bés bu nekk yow fonctionnaire milliardaire. Dëgg neex Yàlla, ma ngi sant suñu bopp, ndax fi ma jaarale ci administration, ma ko ciy sant. Ku fa jaar am loo yor. Xëy na ci sama carrière bokk naa ci inspecteur des impôts yi ëpp li ñu leen fay. Loolu Yàlla dogal, ndax Yàlla mayoon na ma ma xarañ ci liggéey, Yàlla may ma it ma nekk ci service yoo xamante ni service yu mag la. Xëy na bokk naa ci li sabab syndicat ba doon yuuxu di wax nañu fexe gën a séddale avantage yi. Moo tax balaa may jógee directeur général, réforme boobu bokk naa li ko defar ak syndicat ba fa nekkoon, ndax ñu gën a yemal mbir yi. Kon fànn boobu it maa ngi sant suñu Borom. Yàlla nag baaxee na ma lu ma am bokk ak doomu aadama, ndax jàpp naa ni am yow kenn amul sens, bu nekkee yow kenn it yaa ñàkk amul sens. La nga am bokk ko say mbokk ak say am di jàmm. Gis naa it gouvernement bi def vision bu bees. Ay la yëwoon nag continuité li fi nekkoon moom la ñu amélioré, renforcer ko, di ko continuer. Ña ko doon def it ay borom xam-xam la, loolu mooy dëgg. Kon enjeu yi mooy mise en œuvre. Waaye ni ma déggee ñu waxee situation bi, mise en œuvre bi mën na jafe, ndax dafay mel ni malade bu tëdd feebar, dafa am foo xam ne foo tolloo urgence yi ngay xool, ndax ni ñu décrire situation bi soriwuñu coma. Mooy malade booy andi ngay wax ndax dafay nelaw wala ndax dafa nekk coma. Foofu li war docteur bi du wax tere woon naa la xorom, tere woon naa la suukar, tere woon naa la yàpp, du loolu. Fexe ba malade bi taxaw, parce que bu yeewul, politique yi nga bëgg a def yëpp doo ko def, ndax àdduna bu la kenn wóoluwul ci guddi yi ñu toll ak volonté boo mënti am, doo def nag lu bari.
Bilaay yaa ko xam. Très bien. Waaye yaa ngi.
Ñu ngi nag jëm ci élection législative. Li ñu bëgg mooy majorité. Ñoom it ñoo ko waxoon, newoon nañu kat yor gouvernement am majorité baaxul. Te nag dëgg la, pouvoir équilibré ko dafa baax. Waxuma it ñuy dem ci assemblée di xeexoo di ŋaayoo, waxuma loolu. Dem assemblée ak vision, xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Bu gouvernement andee lu baax, nga jàppale ko ci. Bu andee lu ñu war a jooyanti, nga jooyanti ko. Bu andiwulee nga xam ne lii jot na, nga ne lii war nañ koo def. Loolu mooy li nga xam ni moo ñu wax ci Sénégal guddi yi ñu toll. May sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ab sa ma delloo la kàddu gi. Te nag maa ngi déglu journaliste yi.